Ngir ngeen di mën a am vidéo yu am solo yi bàyyikoo fii ci Al Mouridiyyah Pro, abonné leen, ngeen activé cloche de notification bi, mooy tax lépp lu ñu dugal rek ngeen mën di ko am. Al Mouridiyyah Pro, la chaîne au service de Khadim Rassoul.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد وآله وصحبه وخديمه وأمته أجمعين. Bokki daara ji, noo ngi nuyu bokki taalibi yépp, di leen siyaar, di leen ndokkeel bu baax ci weeru màgg wi dugg ci, di weeru Ramadan wi, te ñaan Yàlla ci ak mbaaxam mu kàttanal nu, dimbalu nu ban man koo taxawe ci na mu gëne ak na mu ko bëgge, te mu nangul ñu lépp. Gannaaw loolu, ñu ñëw ci jataay yiñ daa amal ci koor gi, muy xadis yi nga xam ne daanañ ko def di ko firi ci koor gi, muy xadis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kooru ren gi nag, mu mel ne yenn ci bokki taalibe yi sàkk woon nu jël rek 40 xadis yi nga xam ne Borom Tuuba moo ko dajale woon, tudde ko Nafaisu Durar fi kalimaati xayril bashar. Yooyu lañ bëgg a jël ren, jël xadis yi ci nekk. Nu bokk xam nag ne dajale 40 xadis lu gaa yu baax yi fonkoon la, lu yàgg ci lislaam la, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daa am lum ca waxoon. Daa waxoon ne: man xafida ala ummati 40 xadiisan min amri diiniha baasahu llahu yowma alqiyaama min zumrati fuqaha wal ulama. Ne ku sàmmal sama xeet wi 40 xadis ci seen mbiri diine, maanaam nga sàmm ko mooy nga génne ko, toxal ko, jëme ko ci xeet wi, xeet wi xam ko, suñ borom dana la bu lay dekkil bis penc, mbooloom boroom xam-xam yi lay dugal, nga dugg ca mbooloom boroom xam-xam yi. Loolu mooy benn riwaaya, waaye xadis bi dafa am riwaaya yu bari. Wa fi riwaaya, am na benn riwaaya boo xam ne day wax ba'athahu llahu faqihan aliman, suñ boroom daf koy dekkil mu doon ku dégg fiq, ku bari xam-xam. Am beneen riwaaya bu Abu Darda nettali ne wa kuntu yawmal qiyaamati shafihan wa shahidan. Yonte bi ne bu ëllëgee bis penc day maa koy ràmmu, te it maa koy seereel jëf ju màgg jooju mu jëf. Riwaaya Ibnu Mas'ud da koo nettalee ne yonte bi da caa dolli ne bu ëllëgee dañ koy wax ne ko udxul min abwaabil jannati shi'ta, bunti àjjana yi xoolal bunt bu la ci neex nga jaare fa dugg aljanna. Ibnu Omar moom daf ko nettalee ci riwaayam ne kutiba fi zumratil ulama wa xushira fi zumrati shuhada. Yàlla daf koy bind mu bokk ci bu ëllëgee ci mbooloom boroom xam-xam ya, da koy dekkil tamit pang ko mu bokk ca mbooloom shuhada ña dee ci xare. Loolu mooy riwaayaati xadis boobu. Loolu nag tax nag loolu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci daraja ju kawe jooju tax boroom xam-xam lislaam yi ak gaa yu baax yi, kilifa yu mag yi mag fonkoon lool di taalif 40 xadis di ko génne mu jëm ci xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ku ñu wax Abdullahi ibnul Mubarak moom bokk na ci ñi ko njëkk a def. Muhammad Ibnu Aslam at Tuusi def na ko, Alxasan Ibnu Sufyaan an Nisaa'i def na ko, Abu Bakar al Ajuri def na ko, Abu Bakar Ibnu Ibrahim al Asfahani def na ko, Addaaru Qutni def na ko, Abu Nuaym al Asfahani def na ko, al Bayhaqi, al Imam Nawawi moom 40 xadisam daanaka moo gën a siiw ci suñu wet gi. Ibnu Daqiq al Xiit moom it def na ko, Ibnu Rajab al Hanbali, Ibnu Hajar al Asqalaani ak ñeneen ñu bare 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 ci gaañu baax ñi, kilifa yu màgg yi def nañ lii, taalif 40 xadis. Sunu sëriñ nag di borom Tuuba, bii mooy 40 xadisam moom yi mu dajale. Kon bismillah, nu dugg ci téere bi rek.
Sëñ bi daa tàmbalee bismillahi arrahmani irrahim wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Teg ci alhamdulillahi alladi manna ala ummati almuxtaari bi wasalaatu wassalaamu alayhi bi alihi wa sahbihi. Tàmbale bismillahi arrahmani irrahim, teg ci julli ci yonente bi, teg ci sant Yàlla, tegaat ci julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, teg ci amma baad, fa haadihi nafaisu durar fi kalimaati xayri albashar jamaaha xaadimuhu fi safar musalliyan maxa taslimin alayhi fi safari walxadar sallallahu taala alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa kulli man yaqtafi fi axwaalihi. Wa hiya axaadiisu sixaax muntaxabaat min jawahiri lafzihi jaxalaha allahu saadata kulli man atqanaha bi xifzihi sallallahu taala alayhi wa sallam. Sëñ bi noonu la ubbi ko. Gannaaw bu mu waxee amma ba'du, da caa teg kii nga xam ne day liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko liggéeyal fépp nag, moo xam day tukki, moo xam tukki wut, fu mu nekk rek ma ngay liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom dafa jël ci baati yonente bi yi nga xam ne dafa rafet ba mel ni ay wurus la jël, muy ay xadiis yu wér yu mu tànn dajale leen ci téere bii, tudde ko nag Nafaisu Durar, mooy lu rafet rafet, baat yu rafet ba mel ni wurusu dur, Nafaisu Durar fi kalimaati xayril bashar. Daa di ñaan nag ne suñ borom di yàlla na ko Yàlla def moom téere bii di xadiis yii muy texe képp koo xam ne daf koo mokkal, képp ku góorgóorlu ba mokkal xadiis yi mu dajale fii, yàlla na ko Yàlla def muy sababus ak texem. Kon loolu la sëñ bi ñaan ci téere bi. Kon nag alxadiisul awwal mooy xawluhu, waxam ja sallallahu taala alayhi wa sallam ne: maa min abdin, amut benn jaam, yasjud bopp day sujoot, fa yaquul, tamit wax ne: rabbi, yow sama boroom, igfir, yàlla na nga jéggal lii ñel ma, salaasa marraat, ñetti yoon, illa xufira, ndare bu Yàlla dafay jéggal la ñel ko, qabla an yarfaa, ci njëkk muy yëkkati, rasahu, boppam. Xadis bi xadis bu yéeme la te bari yërmande te mata xam. Dane ku baax ki sallallahu alayhi wa sallam daa waxoon ne ab jaam saa bu sujootee daa di wax ne: Yàlla de, yàlla na nga ma jéggal, mu wax ko ñetti yoon, rabbi xfir lii, balaa yëkkati boppam Yàlla jéggal ko. Loolu mooy xadis bu njëkk bi. Nu xam ne nag sujootal Yàlla rek moo bari ngëneel lool. Yonent bi wax ko ci barab yeneen yu baree bari. Am na fu mu waxaat ne ab jaam na xam ne saa yu sujootee rek lay gën a jege Yàlla. Kenn ku ne bu sujootee lay gën a jege Yàlla boroomam, na farlu ca ñaan jamono yooyee. Am na beneen xadis it bu mu waxaat ne ab jaam saa yu sujootee Iblis day yuuxu, daal ni day tuskare ñeel na ma, ibnu aadam mii day, doomu aadama jii day, Yàlla daf ko digal sujoot, mu sujoot, mu amee ci aljanna, man mu digal ma sujoot, ma lànk, mu faye ma ci sawara. Ak yeneen i xadis yu bari yoo xam ne wane na ci ngëneelal sujoot ngir Yàlla.
Ngir ngeen di mën a am vidéo yu am solo yi bàyyikoo fii ci Al Mouridiyyah Pro, abonné leen ngeen activé cloche de notification bi, mooy tax lépp lu ñu dugal rek ngeen mën di ko am. Al Mouridiyyah Pro, la chaîne au service de Khadim Rassoul.